Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëglekaay bi ne ca tribunalu Pikine Guédiawaye, yëglekaay bi ne la fa xew a yéema te doy waar. Benn def ko tu ñaawte bu doy waar. Yëglekaay bi ne moom ci jëmmi boppam moo rëcc ne puccet ni pulet daw laa la wax. Askan wa fa yeewoo nekk ci njàq rek tiis ndax pomme de terre bu nëb bi duggaat ci saaku bi lee. Moom pomme de terre day seerul ba àgg ci lool ci askanu sunu gaal, waaye doomu ndeyam di naataangoom bi nga xam ne mënuñoo dem bàyyante ñoom ñaar di soble moo cher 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 ba àgg ci lool. Yëglekaay bi Bés Bi Le Jour ni ma moom kay ñi nga xamante ni ñoo bëgg yaasa, bëgg cu ak c'est bon, bu nu wattuwul plat yi bu nu ko soxlaa du bon de, ndax la koy togg seer lool ba àgg ci lool. Moom kay am nañu ci commencé tuxu ci maafe domada ba suppu kànja. Moom suppu kànja ku ko ci bëgg a togg mbaa ceebab jën, yëglekaay bi ne nga bëgg a waaxu dugg ca bitig ba ndugg. Yëglekaay bi ne kaay niki suba ak jàmm ak salaam laa la wax, ñi nga xamante ne ñoo ŋànk wàllum jënd ak njaay ay yëngu-yëngal laa la wax dina am ci seen biir de. Ñoom day neeñu ak ni nga xamante ni mooy situation bi ñuy dundee, faaw rek ñu bank seeni loxo laa la wax, toog bañ a xëy diirum 3 fan yoo xamante ni yëglekaay bi ne duñu fa sant xànc ak morom ma ngir rek am lu leen neex ci seen ab liggéey. L'Observateur yëglekaay def liggéey bu yaatu ci lépp lu jëm ci li nga xamante ni moom moo di yorinu ak paj ñi nga xamante ni ñoom la seen xel naqar yi ci yenn centre yi day. Yëglekaay bi ne des fay duma nit ba mu faatu. Est-ce que da ngay seet lii rek di jubbanti ku wérul? Yëglekaay bi ne jàpp di duma di dóor di dóor ba mu ñàkk bakkanam, loolu day méngoo wut ak àq ak yelleefu doomu aadama ci réew mi. Réew mi askanu sunu gaal, na ngeen xam ne ñoom ci réew mi la ñu bokk, wallaay ci la ñu bokk. Ma ne jox leen leen seen àq ak seen yelleef. Réew mi quotidien yëglekaay ni ma kii day ca ndoxum taataa Pikine Technopole ba lañ ko fekk mu faatu. Yëglekaay bi ni ma xel ma neexul, oxo oh sama xol neexul ci lii de. Yëglekaay bi ni ma moom kay doy na waar, ndoxum taataa mi ci dëkk bi ni xas ni labb te kat lu muy gën a yàgg di gën a xeeñ xunnu. Le Quotidien yëglekaay ni ma moo ne nag xaar leen de, lu ñuy xaar mu ni ma taw yu bare bare bari yoo xamante ni ma nga war a am ca fin août bii ñu ne ak ci septembre gi nu jëm. Looy wax ni waay waay man la dëkk bii di askanu sunu gaal bu doon lu tooy la ba ñu weer jàpp ni day wow, nanu waajal te xam ni dina tooyaat xépp laa la wax, ndax ndox mi ñëw est-ce que du ëpp mi fi jot a jaar? Moom ndox mi fi ñëwagul te jaar ca Touba, yëglekaay bi ne jot faa indi ay jafe-jafe. Ubbil yéenekaay bi ay tata ma ni nguur gi jóg na laa la wax ngir jël ci ay matukaay. Laas yëglekaay ko xam le nee na ma l'état sort les gros moyens. Est-ce que ngërëm la ñuy sàkku ca sëñ ba? Ñoom day neeñu dinañ def seen kéem kartan lu ñu mën ak lu ñu mënul, ndox ma moom jeex tàkk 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 ca Touba laata màggal, ndax mbooloo ma nga xamante ni moo fa war a daje takku ga mu takku, ndax sareet ya nga xamante ni ñoo man di daw saa su nekk di yóbbu nit ñi di mën a jaar ci mbedd yépp fépp fu daan jaar ñu mën faa jaar te askan wi duñu tooy duñu taq. Fajri Quotidien yëglekaay ni ma taw yooyu nga doon wax sànq day yi war a ñëw ci askanu sunu gaal gi lay moom day bu nu wattuwul fleuve Sénégal ak Gambie ci jëmmi boppam bu nu wattuwul dina fees bay rembe te bu boobaa dina ñëw ci askan wi de. Revue de presse du jour ko xamle. Da ngay seet lii rek ndox mu nar a walla la wax dugg ci kër yi. Est-ce que yooyu day jafe-jafe lay jurati rek ci taataay mbënd mi? Ay ñun fu nu jëm ak lii jafe-jafe yi am day. Yëglekaay bi ne ca hôpitalu Ziguinchor ba yéeme te doy waar, 7 weer yoo xamante ni fay ñu na faa liggéey, ñoom ña faa liggéey di daw ci seeni salaire dang dang judul jeex toñ tuñ ak yëre ko yunni saa su nekk di xool ndax dinañ leen fayam ndéet ba mat 7 weer yoo xam ne jotuñu dara. Lii metti na ba àgg ci lool. Ña nga xamante ni ñooy dund lu metti ba àgg ci lool, yëglekaay bi ne mooy ña nga xam ne ñoo doon liggéey ci hôpital Aristide Le Dantec itam, ña nga xamante ni ñoo jot a toog ca seeni kër di ay chiffres yu bari lan fa toogaale ay bor. Yëglekaay bi ne ay jafe-jafe ña ko xamle moo di ña fay liggéey, ñay liggéey ca Expresso. Yëglekaay bi ne te ñu indi leen ay jafe-jafe ñoom itam, ka nga xamante ne moo jóg jouer le sapeur daa dee dànkaafu ka nga xamante ne moo di seen directeur bay jouer le gendarme deeni moom moo nekk ci dëgg, ku yëngu mu dàq ay licenciement yu mu tegul fenn ci réew mi. Grand Place yëglekaay ni ma da ngay seet lii rek lu toll ci 36 ci ay doomu aadama yoo xam dañ fa doon liggéey ñu jekki-jekki ni leen ay ca biti. Enquête yëglekaay ni ma ka nga xamante ni moo jóg ngir jàppale leen kooko Yankhoba Diattara lay wuyoo, taxawul leen dànkaafu directeur ba. Waaw, njiit la l'actuel njiitul PDS. Tribune yëglekaay ni ma mi ngi ciy pexe pour dellusiwaat ci askanu sunu gaal jóge ca Qatar. Yëglekaay bi ne moom Karim day bëgg naa yëgsi ci réew mi ni faax laa la wax. Ese ko yëglekaay ni ma bu yëgsee xawma ñan ñoo koy dalal ak a jàppale ko yuuxoo ko bravo, waaye ki nga xamante ni moom moo di Mayoro Faye ak Cheikh Bara Dolly Mbacké day duñ ci bokk. Ñoom ñaar ci seen jëmmi bopp day bëgg nañoo génne seen bopp raxasu ba set ca PDS, créer seen parti bopp. Ew waay, yëglekaay bi ni ma ak mboole seen ñi nga xamante ni gisuñu seen bopp ca PDS ñu leen di wooye ay frustré, ñoom ñëpp daw nañ wuti leen. Walf Fadjri Quotidien ni ma day laaj, ma ne ko looy laaj? Mu ne man lana lan waa ndax li nga xamante ni moom moo di dundu gu seer gi moo tax défendre président Macky Sall yombul ci réew mi le. Tribune yëglekaay ni ma ñi ko jegee sax xëy est-ce que ñi ngi koy wax dëgg? Daal di sampab laajam ni waa ana kan mooy jàkkaarloog njiitum réew mi wax ko li am ci réew mi? Laaj naa la ko. Bés bi Le Jour yëglekaay ni ma tey assemblée lan fa nar a nemmeeku moo di partage des postes dëgg laa la wax, l'équilibre des pouvoirs. Vice président ba Benn Bokk Yaakaar bu amee 4, Yewwi Wallu dina am 4. Secrétaire élu Benn Bokk Yaakaar bu amee ñett, Yewwi dina am ñett. Questeur ba Benno Benn, Yeewi benn. Commission permanente, yëglekaay bi ni ma Benno Bokk Yaakaar 7, Yeewi Wàllu moom it 7. Coow la kay fa mu war a nekk moo di ka nga xamante ni moo war a yore lépp lu jëm ci wàllum xaalis ak contrôle. Ñañu doon contrôler ko topp ci lépp lu nga xamante ni moo jëm ci wàllum faux billets yi. Yëglekaay bi di Libération ni ma ña ca nekkoon ñëwoon ca lab, ñoom ñëpp libre nañu. Kay wéy di libéré ay soppeem. Yëglekaay bi ne kooko Sadio Mané lay wuyoo, mën a football lool, boole ko fair play gu mat sëkk. Mani fa mu ne ma nga fay wane boppam. Yëglekaay bi ne ma moom kay nii mu jógtee, bu ko bawul dina nekk meilleur buteur, bokk ci ñi meilleur ci làmb ji di bekkaay. Sunu làmb, yëglekaay ni ma yëkkati na ay kàddu ci làmb. Moom kat la mu fësal xamle ko moo di CNG ci jëmmi boppam dañoo war a tere yenn marabu yi nga xamante ni dañuy dugg ci stade bi di kaggulewu, maanaam nëbb seen kanam yi, ak yenn xarfa xuufa yi nga xamante ni ñoo ngi koo def ci stade bi. Ah, mbaa dina yomb. Jant de ram-ram sox te xëcc bu daggul dikk ak lu mu teng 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 nag sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéene gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yee, xarit yeeg dëkkandoo yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu en direct ci Thiès Info, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàcc. Waaye yéen ñi nga xamante ni itam yéen man yéen a may teewloo ci audio yi WhatsApp yi itam, maa ngi leen di jaajëfal. Waaye nag su ma sañoon rek su ngeen di dugg ci li nga xamante ni moom moo di également ci YouTube bi, recherche revue de presse Thiès Info, bu ko defee ngeen mën a teew foofee, amal li nga xamante ni moom moo di seen ay commentaire. Bu ko defee ñu man rek di leen man di tudd saa su nekk ci li nga xamante ni moo ñeel lépp lu jëm ci wàllum café gi. Donc kon café gi dañ koy naan tey, jël leen seen kaasu café yi ñu naan ko. Te itam jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni rek wax dëgg Yàlla am amal nañu li nga xamante ni moo di commentaire yi ngir ñu fësal seen tur ci li nga xamante ni moom moo di également revue de presse bi. Donc kon yéen ñi bëgg rek ma leen di xelal ci café gi, commenté leen. Ayca, kon nag ñu guux. Ayca, café gi am na solo de. Ayca, ñu bu baax a baax a baax Pape Oumar, daal di ko biggi, di ko jox wàcc waayam, ndongo daara, ambassadeur de la paix. Ah, kooku moom sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Saliou Tembidu la tudd, ma nga ca marché HLM 5. Maa ngi koy nuyu, di ko jox wàcc waayam bu baax a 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 baax. Ayca, Guèye Mab yigee sama xarit la, maa ngi koy nuyu. Jibi Ba moom it maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Saa su nekk le meilleur ca kaw la ca kanam la ñuy wax. Mor Seck, Thiès Info et Fall Damel, un miracle pour nous. Donc kon kontaan naa ci commentaire boobu itam, maa ngi koy bigi, jox ko wàcc waayam. Yaya Sow, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Macha Allah, Fall Damel, moo début de semaine. Yow itam loolu laa lay ñaanal. Cheikh Oumar Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom ma nga ca Aragny, ah Aragny, Eragny di moins, moom ma nga ca Eragny en France. Ah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko biggi, di ko jox wàcc waayam. Papa Diop moom ma nga ca Mali Bamako, ak manam balak kenn du moom ci réew mi. Papa Diop, kafe gaa ngi noonu, naanal ba simbuleexu. Fall Adama moom itam ma nga ca France, maa ngi koy nuyu, di ko jox wàcc waayam. Amadou Dieng maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom heure bu dikkee dana am Fall Damel, xalif général kullu revue de presse, maa ngi koy nuyu. Papa Thiaw moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Nee na mi ngi kontaan di bég ci xibaar yi ni ko koy jottalee. Maa ngi koy nuyu. Abdoulahat Guèye, kooka mooy borom njaari, maa ngi koy nuyu, di ko jox wàcc waayam. Ousmane Dramé maa ngi koy bigge bu baax a baax a baax a baax, moom itam jox ko wàcc waayam, kontaane ko, di ko kontaane, di ko kontaane, dellu di ko kontaane bu baax a baax moom Dramé. Di nuyu bu baax a baax Aboubacar Dabo, di nuyu Aïcha Ndom ak Fama Diouf, strict sanitaire femme Sam Ndiaye. Maa ngi nuyu madame Ndiaye, madame Mbacke di moins, Ndeye Fatou Ndiaye, madame Mbacke, maa ngi koy biggi, di ko jox wàcc waayam bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi may teewlu, sama yaay laal la ca Touba ak bébé a xam également, maa ngi leen di biggi. Di nuyu waa Gosaas, waa fi nga xamante ni moom moo di Ndakaaru Ndiaye Jal Diop pirom ndër yi, bàyyiwuma kenn. Jàmm ak salaam lay ñaan Yàlla def ko ci askanu sunu gaal googale. Jàmm ak salaam, Yàlla na ko Yàlla sotti mu saawaan baawaan ci Thiès Info, saawaan baawaan ci askanu sunu gaal, àdduna wërngal këpp. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, nee naa leen sët la ci buur seen ayu Serigne Saliou Mbacke. Jërëjëf.